Xamante ne nii, comme ni ko président bi leeralee léegi, jour bi nga xamante ni ci lañ war a séddalee xaalis bi, ginnaaw bi ñu dégganteeg trésorier bi, mu ñuy wax ni maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ba ay midi ci laa insisté ci président mu ko président bi, comme trésorier bi ñu ngi koy woo booba léegi ñëwul, nañu dem ca banque ba. Bu ñu demee ut fay information ba xam lan la banque bi dañu wax. À nos grandes surprises, bi ñu demee ci banque ba, ñu fekk fa banquier bi nga xamante ni moom moo géré woon suñu compte bi. Ñu waxtaan ak moom, ñun ko ñun la association sangam ñoo dañoo ñëwoon kat pour saytu, parce que tey jii la ñu waxante joxante woon rendez-vous pour récupérer.
Dafa def erreur. Erreur bi mu def, ñi mu waroon a àndal àndul ak ñoom, parce que dafa njëkk a def retiré ci pak yi, mu am ku mu àndal, kooku warul woon ànd ak moom. Banque bi fa la njëkk a defee erreur, muy ñaari erreur yi ñu banque bi def. Kooku la àndal mu dem retiré, kooku warul woon mën a.
Waaw, jéggal moom yaakaaruma ko, parce que xaalis bi du xaalisu kenn nit, du xaalisu ñaari, xaalisu mbooloo la, mbooloo moo ko bokk. Ñu jiite ay xale yu ndaw ñoo xam ni dañuy daan seen doole, di xëy di wàcc, di dajale seen xaalis, yaakaar ci pour dimbali seen njaboot. Ñi war cee jënd xar, ñi war cee xotti seen jabar, ñi war cee def naka neneen ak neneen ak neneen. Xaalis bu toll noonu, ñëpp toog, bu dul dara sax yaakaar giñ tas dafa yéeme. Kon góob mënu ñun xaalis boobu dinañ ko mën a baale. Ñun daal li ñu war mooy topp banque bi, ñu ngi ci yoon, mu ngi ci. Ñu ñaan Yàlla nag yoon def liggéeyam bañ delloo ñu suñ xaalis, ñu mën ko séddale suñ njaboot.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, am mbégte ak kontaante ci ni ngeen di toppale yenn saa yi yéen ci ay xibaar yoo xamante ne nag dafay leer itam nag yéen ngeen am ci ay dégg-dégg ak xam ni mu demee ci diwaanu Thiès kaay. Jamono bii ñu ngi waaj tabaski bi nag, waaye fii ci arrêt bi ñu naan arrêt Ndiago yi wala itam nag GIE Sukkali Transport, dañoo am ab njàkkare ak tiis ñeel benn xaalis boo xamante ni dañ ko dajale woon nag ngir tabaski bi. Waaye daal seen benn waay bu ñu naan Déggey moom moo ko daal di jël yóbbu xaalis ba ne mër ni mëntan kenn gisu ko. Tax daal instant bi ñoom ñi nga xamante ni mbokk yi ñoo fi nekk en tant que ay transporteur wala ay chauffeur, andi nañ ay leeral wax waa ji yan pexe la def ba yóbbu la nga xamante ni moom moo di 17 millions yooyu. Mbokk yi, dañu ni bàyyi rek ngeen teewlu ay kàddu ya nga xamante ni jël nañ ko fi ci ñoom à travers Thiès Info. Moom naa ñu dem wala noonu laay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax ci turu arrêt Ndiago, arrêt Mbour Thiès, di président Souleymane Ndiaye, Mouhamadou Ba vice président. Man maay Mouhamadou Ba. Ah, di leen ñaanal Yàlla, di rafetlu seen teewaay fii nii, di ñaan Yàlla na Yàlla gën leen taxaw, aar leen, ndax lii ngeen def nii rëy na ci ñun lool. Ñu ngi leen di kontaane bu baax, di ñaan Yàlla na leen Yàlla yóbbu fi gën a kawe kawe, ñu leen di dégg fen fépp ci barke Alxuraanul Karim. Waaw, li nga wax ni am na, mun nañ cee wax loo xam ne du deñ, ndax kees bi biñ koy sos ñun fii la ñu fekk ba fiñ ci tollu tey. Ni mu demee nag mooy dañu doon def chaque chauffeur bu yeb, chaque jour da ngay dagg reçu 1000 francs. Reçu 1000 francs boobu moom la ñuy dajale def ko benn kees. Kees googu chaque année la ñu koy tas si ñaari pàcc. Benn pàcc bi Pâques la ñu koy tas, jox chrétien yi seen wàll, ñoom ñu def seen feet. Ñun musulman yi suñu feet tabaski la. Bu jotee ñu nit ñu génnewaat li des, tas ko, séddale ko, ñu mën a feetu suñu tabaski. Yàlla def nag Pâques bi mu jotee tas nañu kees bi, génnee wàllu njaago yi, des fa nag li nga xam ne mooy musulman yi. Ñu doon xaar tabaski, ñu amoon le premier pour génnee ko tas ko, le premier tombek feet. Ah, ñu xamal ñu ne kat le premier fête la, du mën a nekk. Ñu ne ñu kon dañuy bàyyi ba lundi à 13 heures. Yàlla def ñu joxante rendez-vous, ndax kees gi ni muy doxee am na ñu ko sëkk, du benn nit rek moo yor kees bi. Kees bi am na quatre personnes yoo xam ne ñu ci kees gi, ñett ñi ñoom la seen signature nekk banque, ñoom la seen photo nekk banque, ñoom ñoo war a génnee xaalis. Bu dee wàllum versement nag, ku ne mun ngaa dem verser ji, mais génnee xaalis moom ñetti nit ñoo ko mën a def wala ñaari nit ñi nga xam ne seen signature a fa nekk, seen photo moo fa nekk. Yàlla def nag bi loolu amee, à 13 heures ñu war a dem retirer xaalis. Ñun membre du bureau bi, même temps am nañu membre du bureau boo xam ne ci la ñuy waxtaanee lépp. Am tamit beneen bureau, am tamit beneen groupe boo xam ne groupe arrêt bi la. Bépp chauffeur bokk ci arrêt bi rek yaa ngi ci biir foofu. Fee nag ñun membre rek ñoo fa nekk. Ñu waxtaanee lépp, war a def réunion ci lundi gi ma lay wax nii. Léegi bi ñu xëyee, ñu ngi woo ki nga xam ne moom moo doon dem di verser ji, war a ànd ak ñeneen ñaar ñi nga xam ne seen signature ñu def pour dem retirer xaalis bi. Ñun ñu war a toog def suñu réunion Defar xaalis bi, séddale ko seen boroom. Ah, ñu toog 10 heures, 11 heures, ñuy xaar élément boobu muy Jabel Gueye. Moom man woo naa ko téléphone, man personnellement, mu tontu ma ne ma génn naa sama kër, maa ngi ñëw. Ñi ñu toogaloon ñëpp woo nañ ko téléphone sama kanam, mu leen di wuyu, di leen xamal ne maa ngi ñëw. Mais ndekete boobu moom mu ngi ci ay pexe nu mu retiré xaalis bi ba dem ak moom. Léegi nag li ñu ci gën a métti mooy li banque nangu.
Waaw, voilà, ñu ñëw foofu, ndax dañoo wax ne ndax yéen compte bi compte GIE la wala compte personnel la?
Compte GIE la, compte boo xam ne compte arrêt bi la, benn nit tijjiwu ko, trois personnes ñoom ñoo ko tijji. Seen signature nga fa, seen photo nga fa. Ñetti personnes yooyu ñoom ñoo war a génnee xaalis foofu. Ñetti personnes ñoo war a teew pour xaalis génn, wa illaa ñaari personnes yi ñoo war a teew pour xaalis génn.
Te loolu tënkoon ngeen ko bi ngeen di def procédure?
Lépp bind nañ ko papier, lépp ci banque bi tënkoon nañ ko ak banque bi, waaw.
Léegi bi nga àggee ba cëppaandaw?
Léegi nag moom Yàlla def moom bi mu demee foofu banque ba pour jëli xaalis bi, moom dafa xool benn copain boo xam ne bokku ci, am fa signature, am fa photo, kooku la àndal, moom moo ko témoigné. Banque bi jël ko, jël carte d'identité am enregistré, jël turam enregistré, jox leen xaalis bi, ñu jaar gannaaw dem ak sunu xaalis.
Mais lan moo tax banque bi nangu lool, ndax xaalis
Merci beaucoup. Mooy sunu problème ak banque bi nag lépp nag moom waa ji tooñuñu, banque bi moo ñu tooñ, ndax ñun bi ñuy ubbi sunu xaalis dañu ne woon ñetti personnes ñii ñoo am droit génnee sunu xaalis, mais banque bi dem ñëw benn nit ànd ak xaritam jël sunu xaalis jox ko ko.
En fait banque bi ki ko def témoin pour mu récupérer xaalis bi, moom xamu ko, banque bi reconnaître ko.
Non, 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 banque bi xamu ko, bokku fa.
Léegi bi ngeen yëgee ne xaalis bi génn, ndax yéen def ngeen déplacement dem ba ci banque bi?
Jërëjëf, loolu def nañ ko, dem nañu brigade recherche, section recherche, ànd ak moom ñu dem ba ci banque ba. Ñoom it ñu ngi ciy def liggéey bu rafet boobu ba léegi, ñu ngi ciy jéegu ay tànk. Ah, ñu nit porté nañu plainte banque boobu ba convoqué nañ leen tey à 10 heures pour ñu indi ci leeral lan moo waral ñoom ñu dem joxe sunu xaalis ci nu dul yoon. Lii ñun def nañ ko ak banque bi.
Léegi seen waa ji nga xam moo jël lim bu toll nan la jël?
Mu ngi jël lim boo xam ne total bi yëpp boo ko dajalee mu ngi toll ci 17 millions 16 mille. Moom la ñu yóbbul, moom la ñu waroon tas. Parce que xaalis ëppoon na loolu, mais dari ñun dañoo génne woon ci pak bi jox chrétien yi seen xaalis, reste foofu sunu xaalis ñun musulman yi, moom la ñu waroon a tas à lundi à 13 heures pour jox ko musulman yi.
Ñaata la génne ca banque ba exact? Parce que comme que xaalis bi 17 millions et quelque la, am na lu ngeen génne woon, donc ñaata la génne exact?
Mais merci beaucoup. Banque ba nag somme bi mu fa génnee mu ngi toll ci 8 millions 400 mille. Bi ñu ñëwee banque bi nee na moom lii la fa jotoon des. Kon ça veut dire que moom am na leneen lu njëkkoon a génn avant loolu.
Loolu moo ko génnee te yéen yëgoo leen
Waaw, moo génne loolu, yëguñu ko, parce que ñun bi ñu sosee kees ba léegi bii moo waroon nekk suñu quatrième retiré. Ñun trois retiré lañ fa defoon, quatrième retiré bi la ñu yóbbu suñu xaalis.
Chaque année moo ko doon def?
Non, non, kees bi du chaque année, ñaari année yii la ne ci loxoom, yeneen année yi nekkul woon ci loxoom. Dañoo changé woon bureau, changé doxalin, mu féete woon ci ñoom.
Ndax xamoon ngeen ko itam nag, ndax nit yenn saa yi nag maanaam boo koy dénk xaalis, ndax moom ci kees dëkk ak danam?
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, fii la nekkoon ak ñun, nekk sunu njaboot. Kon ñun ñu njabootee ñëpp noonu lañ ko njabootee woon. Ay waajuram ñu ngi fi, famem ñu ngi fi, mu ngi dëkk Cité Senghor.
Léegi Retiré yu njëkk ya.
Cité Senghor la dëkk. Waaw.
Ñan ñoo ko retiré woon?
Jërëjëf. Retiré yu njëkk yi mooy bi muy bu njëkk ba, bi ñu njëkk tas kees bi boobu, ñi mu waroon a àndal ñoom la àndal, ñu dem retiré ko, ñu jëw séddale ko mu jaar yoon. Léegi nag année bii nii bi muy dem retiré waat, dafa def erreur. Erreur bi mu def, ñi mu waroon a àndal àndul ak ñoom, parce que dafa njëkk a def retiré ci pak yi, mu am ku mu àndal, kooku warul woon ànd ak moom. Banque bi fa la njëkk a defee erreur, muy ñaari erreur yi ñu banque bi def. Kooku la àndal mu dem retiré, kooku warul woon mën a ànd ak moom ñu retiré xaalis, waru ko woon jox xaalis. Banque bi dafa waroon lànk ne ko kii amu fi signature, photom nekku fi, du ma leen jox xaalis, dem leen indil ma ñi fi nekk. Mu jox leen xaalis ci pak bi. Mu delluwaat encore nag ci la mën a abbu xaritam boobu dem jëflanteeg moom, ñu dem retiré waat xaalis, muy ñaari erreur yu ñu banque bi def.
Léegi xaalis ba dem na. Tabaski lañ jëm te ñëpp xam ne dëkk bi neexul. Chauffeur métier mu metti la. Ngeen di denc pour mën a def ay jëf. Bu xaalis bi demee te yu ci bari xar tabaski lañ ci waroon a jënd. Léegi nan ngeen di defee seen tabaski quoi? Am ngeen ne xaalis bi à tout moment mën naa del seen yoon.
Waaw. Waaw, xam naa ne moom xaalis moom ñun xalaatatuñ ko. Li ñuy xalaat mooy sunu njaboot gii ñu àndal fii, ndax ñun dañoo jiite ay njaboot. Vraiment métti na ba fu métti yem. Xale yi koo ci xool yërëm ko, parce que dañoo bàyyi seen lépp, ñu jël seen kees googu teg ci seen bot, di jël seen xaalis di ko fa dajale. Parce que am na ñoo xam ne amoon nañ ci arrière, mais arrière yooyu dañ koo fay pour gën a remplir seen kees, pour bu ñu teggee mun a am seen xaalis, somme boo xam ne dinañu mën a teggee jënd xar, dem régler seen situation.
Léegi nag loolu yëpp yóbbu nañ ko mër, xale yaay nii toog seen ngëm yoruñu dara. Te pour nga lijjanti diggante fekk tabaski dafa jege, pour nga jënd am ci njëgum xar wala loo jox sa famille day métti, yombul, parce que métier bu métti la. Métier bi ñuy def nii métier bu métti la. Waaw, moo taxoon ñu organiser di def 1000 francs yooyu, xam ne métier bi ñuy nekk nii pour nga am ci xaalis yombul, parce que da ngay xëy benn voyage ngay def wala ñaari voyage, te ñaari voyage yi ngay def ab séddoo la. Séddoo yooyu nag 1000 yi ngay génnee pour denc moom nga fi amoon yow pour mën a lijjanti.
Mais tey jii moom gisoo leen ko, déggoo leen ko, est-ce que amoon ci moom maanaam ay indice nit ko mu xam ni leen gis nañ ko fii ci dëkk bi wala daal moom génn dëkk bi?
Waaw, Yàlla def na ne ñu nit boobu ba léegi tooguñu, jéego yi ñu war a def rek ñu ngi ko ciy def. Yàlla def nañ jotoon nañu def localisation ba ñu ne téléphone am mu ngi ko fayee Ngaay à midi et demi, mais après 22 heures ci guddi moom nekk na en ligne. Même temps beneen boy bi mu àndal démb à 17 heures 46 moom it nekk na en ligne. Ça veut dire que ñoom ñu ngi taal seen téléphone yi, mais ñoom génn nañ dëkk bi ndax dem nañ seen kër famille. Ah, wër nañu leen foofu yëpp, ñu xamal ne ni carrément ñoom génn nañ Thiès, nekkuñu Thiès. Léegi nag ñu nit def nañ li ñu war, dem nañu yoon, bàyyi ko ci loxoy yoon. Yoon it mu ngi doxal liggéeyam, ñu ngi ci déglu bu baax a baax, di leen gën a ñaaxaat ñu gën ñoo taxaw, gën ñoo dimbali.
Di wax rek ni leeral yi moom bëriwul, parce que li ci ëpp Mamadou muy sama adjoint leeral na lu ci bëri. Ni mu ko waxee rek noonu la demee. Benn GIE la, GIE bi mu ngi tudd Ànd Suqali Transport. Ñu ubbi woon benn compte ci benn banque. Waxoon nag moom lu leer nañ que ni ñetti signataire ñoo war a signer pour xaalis génn. Ñu yóbbu seen carte d'identité, yóbbu seen photo, bàyyi fa seen signature, bàyyi fa seen signature. Loolu moo nekkoon contrat bi. À notre grande surprise, benn membre ci signataires yi jaar fa ànd ak keneen signé ci place signataires yi, mu jox ko xaalis bi. Loolu daal mooy problème bi, waaw.
Léegi lu ñu bëgg a xam mooy que ni chauffeur xam na ni seen biir milieu dafa am ñooñ ñoo xam ay chauffeur lañ, ñenn ñi ay coxeur, ñenn ñi ñoo xam ne du ñu dawal, du ñu coxeur, waaye dañuy nekk seen biir. Parce que yéen a tëggoo noonu. Moom ban profession la yoroon seen biir?
Moom chauffeur la woon, dafa yoroon oto di dawal. Profession am chauffeur la woon. Ñu faloon ko trésorier, mu amoon commissaire au compte, am adjoint commissaire au compte, am adjoint trésorier. Ñetti signataires yi nag, moom trésorier la woon, adjoint trésorier bi ak commissaire au compte bi, ñoom ñoo nekkoon ñetti signataires yi.
Ana otoom wala doon siiru rek?
Non, oto la yoroon, dañ ko joxoon oto muy dawal di verser, mais oto bi moom mënuma laa fu mu ne.
Jour bi muy def pexe yi, ndax otoom mi ngi woon ci arrêt bi wala da ko arrêté woon lu jiitu?
Non, ba biñ nee suba la, ba biñ nee suba la dimanche, ñoo nekkandoo ak moom fii ba 20 heures mu ñibbi këram. Ñu war a xëy lundi, joxante woon rendez-vous pour membre bureau yi ñu daje waxtaan, xool ñuy tasee kees gi. Ci lañ ko woo téléphone, mu ne mu ngi ci yoon bi di ñëw. Trois signataires yi mu waroon àndal, deux signataires yi mu waroon àndal, ñu ngi woon toog di ko xaar pour mu ñëw ñu ànd ak moom dem jëli xaalis bi. À notre grande surprise, ndek moment bi ñu koy woo ñun pour mu ñëw ñu dem jëli xaalis bi, ndek moom mu ngi ci banque bi, banque bi di ko jox xaalis bi. Ci lañ toog xaar ba sonn, gisuñu ko. Ñu dem ci banque bi laajte, dañ fi ñëwoon, dañ fi amoon compte, expliqué, ñu ne ñu carrément moom jaar na fi, jox nañ ko xaalis bi. Ci lañ leen xamal rek ne leen xaalis bi waroon leen koo jox, parce que yeneen ñaari signataires yi ñu ngi toog di xaar pour ànd ak moom ñëw jël ci xaalis bi. Noonu daal la cas bi demee.
Kon léegi mbir ma naax saay na, waaja dem na, kenn xamul fu mu nekk. Fan ngeen ko dégg? Ndax ñi naan téléphone am ngaay la faye, ndax dafa dem bët saalumu réew wala bët gànnaar réew?
Waaw, loolu nag liggéeyu takk der yi la. Ñun bi loolu amee, li ñu war, comme dëkk bi dafa am yoon, jàpp nañ ni dañ ñu tooñ, dem nañ ci ñi nga xam ni ñooy yeeyoo wàll boobu, dugal fa suñ plainte. Ñoom ñi ngi ci liggéey bi. Pour l'instant mënuñu ñoo wax fuñ toll, mais daal xam nañu ñoom ñi ngi ci liggéey bi di def le tout ba lijjanti loolu nu mu mën a demee pour mu leer.
Erreur bu toll nii ngeen joxoñ baaraamu tuuma banque bi, ndax da ngeen di jégal banque bi am da ngeen leen topp ngir ngeen am remboursement? Parce que bu fekkee banque bi moo def erreur ba seen xaalis génn, donc bu ngeen ko toppee ci yoon, jàpp leen ni ñoom am nañ ay ndàmpaay yu ñu war a teg seen kaw.
Waaw, jéggal moom yaakaaruma ko, parce que xaalis bi du xaalisu kenn nit, du xaalisu ñaari, xaalisu mbooloo la, mbooloo moo ko bokk.
Ñu jiite ay xale yu ndaw ñoo xam ni dañuy daan seen doole, di xëy di wàcc, di dajale seen xaalis, yaakaar ci pour dimbali seen njaboot. Ñi war cee jënd xar, ñi war cee xotti seen jabar, ñi war cee def naka neneen ak neneen ak neneen. Xaalis bu toll noonu ñëpp toog, bu dul dara sax yaakaar giñ tas dafa yéeme. Kon góob mënu ñun xaalis boobu dinañ ko mën a baale. Ñun daal li ñu war mooy topp banque bi, ñu ngi ci yoon, mu ngi ci. Ñu ñaan Yàlla nag yoon def liggéeyam bañ delloo ñu suñ xaalis, ñu mën ko séddale suñ njaboot.
Ah, sa waay, jàpp leen ni bu déggee message bi du am ngor dëpp indiwaale koom-koom bi am, jàpp ngeen ni moom furaas rek fa lay teggee.
Waaw, parce que loo ci mën di wax it, ci suñu njaboot la, ci ñun la bokk. Amuloo nag kenn xaar ma Yàlla, dañ doon kaf ak ñun, di rey ak ñun. Lii surprise la ci ñëpp. Li tax mu garaaw mooy dafa bett ñëpp.
Ndax jikko bi mu leen wonoon.
Voilà, kenn xaaru ko woon ci moom. Amoon ci moom confiance, amoon ci moom yaakaar, moo waraloon ñu jiital ko, def ko trésorier. Mbetteel la nag, mbetteel la. Am nañ yaakaar ne bu gisee vidéo bi, ngorom dina ko may peut-être mu wàññeeku. Bu dee li mu yor mën na koo indi, mu indi ko, ñu xool ni ñuy def li ci des, ñu xool ni ñuy toppee banque bi rek. Mais daal
ci jeexal, jàppoo ni mbir mi kersa da cee laloo, maanaam mu doon jël xaalis bi ndànk-ndànk, ñu dem ba cëppaandaw ga mu des lim boo xam bu leen ko indilee, ah, di ngeen am jafe-jafe seen diggante, mu far buub lépp rek jaare fa.
Waaw, peut-être certainement noonu lay war a demee rek. Peut-être noonu lay mooy, parce que dernier retrait bi mu def bërki démb, 8 millions 400 lañ ko jox. Kon ça veut dire que ne yàgg na di fa jaar, banque bi di ko jox xaalis bi ba mu desoon 8 millions 400. Peut-être ci 17 millions 16 mille nga yor ci 8 millions 400, peut-être kersa moo ko jàpp pour mu indi ko lépp. Loolu lépp mën naa ne, mais l'essentiel ñun erreur bi ñun jàpp nañu ci banque bi la. Ñun banque bi lañ am affaire, amuñoo ak moom affaire.
Tey jii moom ay mbokkam, mais tey jii moom maanaam lu mel ni mooy yaayam wala ay sëram, ndax jot ngeen waxtaan?
Waaw, am na membre yu fa dem, jotoon a waxtaan ak ñoom, mais man moom jotuma fa woon dem parce que maa ngi woon ci lijjanti affaire yeeg yooyu, mais am na ñu fa jot a dem pour waxtaan ak ñoom, waaw.
Ñoom itam lu ñu leen wax?
Waaw, ñooñu moom wax dëgg Yàlla amuñu lu ñuy wax, parce que mbetteel ñoom, ñun ni ñu amee mbetteel, ay waajuram noonu la ñu amee mbetteel.
Waaw, lu ma ci indi di leeral rek, bon, damay présenté wu. Maa ngi tudd Pape Abdoulaye Mar, bokkoon ci ñett signataires yi nga xam te ni ñoo nekkoon ci banque bi, doon aussi tamit membre ci garage bi. Waaw, loolu la.
Aco mbir mi bu ñëwee jalañ seen kaw, dem ngeen, ndax dem ngeen ba ca banque ba, lu ngeen fa jëlee comme information?
Waaw, ci jour bi nga xamante ne nii, comme ni ko président bi leeralee léegi, jour bi nga xamante ne ci lañ war a séddalee xaalis bi, ginnaaw bi ñu dégganteeg trésorier bi, mu ñuy wax ni maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ba ay midi ci laa insisté ci président, mu ko président bi, comme trésorier bi ñu ngi koy woo booba léegi ñëwul, nañu dem ca banque ba, bu ñu demee ut fay information ba xam lan la banque bi dañu wax. À nos grandes surprises, bi ñu demee ci banque ba, ñu fekk fa banquier bi nga xamante ni moom moo géré woon suñu compte bi. Ñu waxtaan ak moom, ñun ko ñun la association sangam ñoo dañoo ñëwoon kat pour saytu, parce que tey jii la ñu waxante joxante woon rendez-vous pour récupérer xaalis bi nga xamante ni moom lañ fi amoon. À nos grandes surprises, banquier bi wax nañu ah, wax dëgg Yàlla, seen trésorier bi kat ñëw na fi ba retirer xaalis bi ba dem. Ah, bu ñu waxee loolu, ñu ni ko loolu naka la mën a nekkee? Parce que ñun dañ fay tijji ci compte GIE boo xamante ni ñetti signataire moo fi nekk, muy le signataire trésorier ak le secrétaire général ak man mi nga xamante ne maa doonoon troisième personne bi. Kon jàpp naa ne benn nit waru woon war a mën a ñëw ñu koy jox valeur bu toll noonu. Mu wax ni ñu waa ji ñëw na, jox na ko, trésorier bi ñëw na, jox na ko xaalis bi, dem na. Te it am na leneen loo xamante ne tam banquier bi wax nañu ko. Nee na moom am na beneen compte épargne boo xamante ni tëjuloon na ko kooku noonu ba am benn somme xaalis boo xamante ni révolue woon comme genre compte bloqué, ba joxoon na ko ba moom dem naa ak moom. Te loolu lépp ñun wax dëgg Yàlla ñun yëguñu ci dara, parce que ñun compte bi nga xamante ni moom lañ fa tëjee woon, compte épargne lañ fa tëjee woon, muy compte boo xamante ni day dugal xaalis, dugal xaalis bañ toll ci ñaar yi rek lañ mën a retirer fa xaalis, muy Pâques ak Tabaski. Tey bu ñu retirer xaalis, ñett ñi nga xamante ne seen signataire moo fa ne, ñett ñooñu rek ñoo mën a présenté wu pour ñu mën faa retirer xaalis wala ñaar ñi. Waaye à nos grandes surprises, kenn moo fa dem, banque bi jox ko xaalis bi, mu daw ak suñu xaalis.
Léegi compte bloqué boobu ngeen ci dolli, moom nu mu tëddee, maanaam ndax ci xaalis seen xaalis la doon def compte bloqué ngir wut ci koom-koom am nu mu demee?
Waaw, loolu nag moom dese nañ ci am ay lu ñu leer. En tout cas daal, ki nga xam te ne banquier bi nga xam te ne moom moo géré woon compte bi, moom moo ñu wax loolu noonu. Tey yoon mu ngi ciy def liggéeyam, loolu dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Xañ na bu enquête bi gën a xóot, Peut-être dinañ am lu ñu leer ci loolu.
Kon ci bis bi ñaar retrait la def ci compte bloqué bi ak seen compte épargne.
Waaw, compte bloqué bi, parce que boo defee compte bloqué pendant un an, dafa yaakaar naa dafa am revenu boo xam te ni boo demee da nga koy am. Mais ñun compte ba nga xam te ni moom lañ tijji ci banque bi, signé woon ko ci banque bi, compte épargne la. Mooy chaque semaine dañ daan dajale versement bu nu mu toll, ñu yóbbu ko def ko ca banque ba. Bu ñu demee ba toll ci ñaari événement yi, muy Pâques ak Tabaski, ñu dem retirer Pâques jox suñu mbokk chrétiens yi. Bu Tabaski ñu dem retirer la nekk ca compte ba yëpp, séddale ko, ñu commencé waat à zéro ba déwén ñu defaat noonu. At mi nag mooy suñu deuxième at moo xam te ni ci lañ waroon a séddale xaalis, parce que daaw bi Tabaski jotee, bi ñuy jël xaalis, man mi maa demoon ak ki nga xam te ne mooy trésorier bi. Bi daw nii, man ak moom ñu àndoon ba ca banque ba, ñu signé, ñu joxoon ñu lañ fa am, ñu andi ko tas ko, ku nekk jël wàllam dem. Ren ji tamit ci loolu lañ nekkoon, mais à nos grande surprise que ci la lii xewee.
Ajo, kon ñu jaajëfal la ci leeral bi.
Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi.